Dañuy poser question xale yu jigéen ñi, xam nga, laaj leen surtout nag xaalis kese moo leen téye si relation et que réellement sans xaalis est-ce que dañ des si relation affaire yooyu noonu. Donc coach bi moo nekk di gérer émission bi, ah wala boog.
Góor ñi daf si bëri ñu naan jigéen ñoom xaalis rek la ñuy topp. Loolu dëgg, loolu dëgg. Dañ tàmm dégg nit ñi naan, góor ñi surtout naan non, jigéen ñi xaalis rek, xaalis rek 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 la ñuy wër. Ba kenn ku si ñëwee sax di laaj ay conseil, dañ li ñu koy wax mooy demal uti ji xaalis, boo amee xaalis nga am jigéen. Loolu dëgg la wala dëgg si yow?
Ah, loolu question bu ñu mën a relativiser la de.
Ah.
Waaw.
Vas-y, comment?
Waaw, am na ay jigéen yoo xam ne dañoo matérialiste, am yoo xam ne matérialiste.
Am ñoo xamante ne matérialisme.
Waaw.
Ça dépend rek.
Ça dépend.
Am na jigéen ñu mel noonu, am na jigéen ñoo xam te ne mel noonu. Am na ñu fi xaalis bàyyi, am na ñu fi xaalis.
Am ñu fi xaalis bàyyi.
Waaw, ça dépend ak ki nga koy dundal rek.
Ok. Est-ce que jigéen ñi xaalis rek la ñuy topp?
Bon, pour dire vrai, ah, pour dire vrai, ah. À 80 %. Ñun ñëpp xaalis la ñuy topp.
Ñoom ñëpp, ah.
Ñoom ñëpp xaalis la ñuy topp.
80 %, lu tax 80?
À 80 %, parce que ñooñu moom la ñuy wër. Après mun nañ ñëw taxaw naa la non, man xaalis kese du kii, parce que qualité bi, xol bi nii naa naa, mais tout ça là bu waa ji amulee xaalis, bu waa ji amulee benn ambition pour liggéey wala affaire, duñ bëgg a nekk ak moom.
Est-ce que dina am ku jigéen koo xam ne dina nangoo nekk ak ku góor, peut-être qualité yi nga xalaat yëpp am na ko, waa ji baax na, jullite na, am na yërmande, mais moom lépp lu jëm si xaalis daal, liggéey ak yooyu, wax si dara?
Ah, fi ñu toll nii moom foog nga jéem am.
Foog nga jéem a am.
Góor ak jigéen yëpp foog nga jéem am.
Voilà, foog nga am tuuti ambition.
Ah waaw.
Mais ambition bu ñu ko xoolee ba xool, xaalis la en fait.
Ambition mën na bañ a nekk xaalis.
Mën na bañ a nekk xaalis. Ban genre ambition mooy bañ a nekk xaalis par exemple?
Ma xool.
Loolu moom Yàlla ñu si Yàlla musal.
Amiin, mais.
Mais góor moom. Góor man je me dis que góor yaa war a bu njëkk a bañ loolu. Parce que boo amul xaalis mënoo dundal sa jabar, mënoo dundal sa njaboot. Donc ku la ko wax tamit, am na si loo xamante ne luy Olof Njaay di wax, bët du yenu, mais anta xam na li boppam.
Xam na li boppam waaw.
D'accord, léegi yow bu ñu la waxul lépp, am na si loo xamante ne yaa war a jóg dem jëli ji ko. Ndax duñ la jox doomi jàmbur quand même mu nangul la lépp. Am na si loo xamante ne yow yaa ko war a rus quoi en tant que góor Yàlla.
Yaa ko war a rus sa bopp.
Et encore une fois, lii moom li ma doon wax mooy ñëwaat, mooy man le terme de femme matérialiste, tout ça là, man si man vraiment c'est pas un truc quoi.
C'est pas un truc Merci beaucoup.
Voilà, c'est pas un truc méchant quoi. De gars yi ñoo koy jël di ko diaboliser nii, mais en vrai tamit nit ki boo xam ne da nga ko takk, mu jóge si kër ñu jox la ko, kooku tu dois bien, da nga ko war a toppatoo quoi.
Mais
que ça soit lekk, que ça soit naan, li muy sol.
Mais si, merci.
Toppatoo ko, parce que après non seulement mooy sa jabar moo la fa nekkal.
Voilà.
Mais moo lay jural say doom aussi, yaral leen ko.
Merci beaucoup.
Soumise si yow, donc kooku li nga war a def si moom da nga ko war a def, c'est normal.
Ku jigéen ki genre gisul ne yow am na lenn looy liggéey wala am na lenn looy waaj pour war a mën a yor.
Pour mën a
Voilà, maa moo ngi sel daa yow yaa ngi toog nii dafoo dara, jéemoo tekki dara, bëggul dugg si yow nga bëgg a mer, mais sa waay. Parce que ni ma la ko mën a wanee simplement, c'est imaginons waaj mu ne non, man sama ambition ah ala nekk chef benn entreprise, d'accord, entreprise technologie par exemple.
Waaw.
Mais mu ne même bu ma nekkee chef, salaire bi bëgguma si un franc, man daal damay liggéey nii rek du matin au soir, chef d'entreprise daal bëgg naa nekk entreprise bi gën a mag sax, mais du ma fayeeku salaire un franc. Est-ce que kooku noonu man nañu wax ne loolu ambition la, mais est-ce que di nga nekk ak kooku?
Dinaa nekk ak kooku noonu? Non.
Non, pourquoi? Si kon li ñu war a comprendre, c'est que même bu daje woon ak kenn ku jigéen ku ko doon wax naan non, man xaalis xooluma ko lii nii, war na comprendre ne ay wax la rek, mais am na benn minimum boo xamante ne war na koy yor quand même si loolu. Voilà, donc on peut être d'accord que en fait donc effectivement gars yi li ñu wax am na benn part de vérité, c'est que jigéen xaalis lay xool, mais duñ ne xaalis kese, parce que yaakaar naa dinañ gis góor yoo xamante ne am nañ xaalis, am na jigéen ñu leen wër, mais boo xoolee jigéen ñi fa ne da ngay xam ne ñii fa ne yëpp amul kenn ku si bëgg a waaje, ñoom ñëpp xaalis rek moo ñu fa indi, bu xaalis bi jeexoon.
Waaw, loolu moom.
Parce que genre suñ jógee, même soo nekkee ak nit, dañuy génn ay cadre mu bëggeel ou quoi que ce soit.
Waaw.
Fi ñu toll nii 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 nii, yow foog nga amal sa bopp, fi ngay nekk tamit foog mu amal boppam di la defal aussi. Foofu lañ toll di. Nii moom soo amul xaalis moom mooy loolu.
Foog yéen ñaan ñoom ngeen am.
Ah waaw.
Bon, déjà kon admettre na liiw xaalis bi, mais beneen question mooy posé, c'est yow boo gisoon ku góor koo xamante ne dundam bi yëpp yàgg na dem di wax ak jigéen ñi tout ça, mais masu see am lu ko neex, léegi nag Yàlla tëju ko bunte yi, mu tekki am xaalis rek, am jigéen ñu ko commencé topp.
Waaw.
Kooku boo ko xoolee, est-ce que di nga jàpp ne relation bi mu nekk nii nii vraiment lu baax la ak luy marché lay doon?
La preuve, loolu day ñëw sax si suñ coach yi ñuy def sometimes. Parce que da ngay gis kenn ku ñëw ku naan mu ngi doog a rencontré meuf bi, maanaam bon jël na numéro am, quelque wax lañ wax, xamul ko ko sax. Commencé na naan dama koy jox cadeau, dama koy envoyé connexion, dama koy envoyé xaalis, tout ça là, di jéem a dugg si ay déngar yoo xam te ne mooy loolu. Ku baax.
Jaajëf de.
Yaa ngi ko naan. Naan xam nga dama ko jox le, en général saa ñu ma waxee dama leen wax eh saa yi li ngeen def erreur la, parce que yaa ngi bëgg a ñëw prip dip bëgg a tàmmal femme bi xaalis, bëgg ko wane da nga yor xaalis, mais au final yow lan nga koy woon?
Que da nga am xaalis, donc koy ji mun na ñëw décider ne du la bëgg, mais juste topp la parce que da nga ko jox xaalis boobu noonu. Donc loolu erreur la. Mais par contre soo demee ba jël ko, mu neex la, nga neex ko, ngeen commencé génn, ça commencé à kii nii, loolu c'est un truc de gentleman quoi, c'est un truc de galanterie. Nga jël sa xaalis jox ko, defal ko dara, ngeen ànd génn, nga dépensé, loolu c'est rien.
Xam nga tamit góor moo xamul li ko noppal. Góor mooy am koo xamante ne day nekk ak moom bu muy metti, mu am alal rek dem xoole ji suñu rafet ñu quoi. Donc kon kooku lu ko si fekk moom la.
Effectivement.
Mais tey boo xoolee tey ki nga xamante ne bu muy metti yéen ñaar la woon, ngeen di soox, ngeen di ànd di jógandoo di daanandoo, kooku même jour boo amatul dina nekk ak yow quoi. Mais jour boo demee indi benn arriviste bu ñëwee, kooku bu defe naa bu ko li nga xamante ne moo ko intéresse muy xaalis, bu fa gisatul loolu noonu day dem bàyyi la ko. Kon donc góor xam na li ko noppal, xam na li ko noppal. Parfois nag ñun nag ñooy bëgg di xam nga rek.
Bëgg lu metti dem dugg si lu kenn xamul si si.
Ah, loolu moom da ngay xalaat immédiatement que ni kii moom xaalis bi moo ko indi.
Xaalis bi du lii. Ok, donc yaakaar naa conclusion mi ngi si mën a tirer, c'est xaalis bi. Buñ nee jigéen dañuy xool xaalis, effectivement dëgg la, mais du xaalis bi kase la ñuy xool. Xaalis bi benn partie la si li ñu war a soxla. Mais kon bu ñu xamee loolu lépp, lu tax jigéen bu ñu leen laajee non jigéen yéen da ngeen di xool xaalis, lu tax seen réponse immédiate c'est wax non non man ay xaalis yi non man nit ki na doon góor bu baax rek la moo tax bëggoo leen admettre
Peut-être que dañuy ragal nga wax ni yow mi matérialiste nga si premier soo ko répondre immédiatement.
Matérialiste ngay xaar. Dëgg ji neexuloo, xam nga lan la? C'est gars yi di kaasem naan ay non jigéen demal uti xaalis, demal uti xaalis, jigéen ñi matérialiste. Ah lenn rek la de, gars yi yàgg nañ gis ay booy dem bëgg a jël jàllu.
Jàllu.
Léegi am beneen jàmbaar bu ñëw récupérer ko seen
yor xaalis. Xam nga si lay gën a yomb.
Merci beaucoup. Mais surtout Surtout jàmbaar ji yor na xaalis, ñoom duñ bëgg a nangu ne non waa ji c'est pas que xaalis kese la, c'est que waa ji tamit gaañ bu bien la, peut-être ni mu waxee ku yëngi moo gën a baax et cetera.
Ci lay gën a yomb.
Non, dañuy siisu ne oh waa ji xaalis bi mu yor rek a tax, mais amul leneen. Ah donc ñoom li ñuy wax ñoom seen jëm bopp gëmuñu ko. Ay non affaire de xaalis kese la, gëmuñ si tous. Léegi xam nga am na ñoo xam ne ñu ngi topp xalaat boobu naan non jigéen xaalis, jigéen xaalis, ba ni ñuy màggee ba ni ñuy liggéeyee ba alhamdulilah ni leen Yàlla tijjilee seen bunte bi, ñoom lépp luy waxu jigéen jéemuñ si dara, jéemuñ si lijjanti dara. Est-ce que yaakaar nga ne kooku bu demee ba am xaalis léegi muy doog a tourner ne voilà léegi dama bëgg a ami ji soxnaax yooyu, est-ce que réellement relation bi muy dem dugg ji noonu dina mën a jàll? Est-ce que bëri na ay chance pour relation boobu marché?
Waaw, ça dépend rek, moom laa la ça dépend si qualité am quoi. Parce que tey bu jëlee kooku noonu, xam nga tey xamul dara si wàllum jigéen. Tey bu jëlee yenn jigéen ñoo xam te ne par exemple si yenn milieu la ñuy dund wala sax, kooku nekk ak kooku du yàgg parce que ambition yi bokkul, vision yi bokkul, mode de vie tamit bokkul. Maanaam kooku day jël jigéen ji koy noppal, maanaam comme jigéen yi xam te ne ñu ngi seen pekku yaay yi, yaa ngi bon xam nga rek comme ni nga ko mën a waxee quoi. Bu fekkee kooku dafa ñëw xamul lii dara jigéen bëgg a dugg si maanaam niveau bu kawe bi, kooku day sonal boppam.
Dafa nar a rey boppam. D'accord, léegi imagine yow kenn ñëw gis li nga ma expliqué léegi, nga ne ma non jamono juñ toll nii foog nga yor xaalis, foog nga am waa ji am tamit di la defal et cetera. Kenn bu la nee woon ok kon yow matérialiste nga, loo koy doon?
Ma ne ko waaw, matérialiste laa kay.
Rek yam si.
Waaw.
La moo tax?
Ah, comme que su fekkee ni man damaa war a yor. Waaw. Mooy ànd nekk tamit war a yor tamit. Kon matérialiste la.
Kon matérialiste nga.
Waaw.
Je suis pas d'accord.
Affaire bi sax bon en tant que tel boo xoolee au fond c'est pas xaalis en tant que tel. Ok, am na ñoom ne jigéen ñoom dañoo bëgg xaalis macha Allah. Da ngaa ne non man boo yorulee li du ma la kii. Dañuy wax loolu sax des ridicule si ñoom. Parce que vraiment ça montre une mauvaise image. Mais quand même li ñuy wax si biir c'est une question de stabilité quand même. Te loolu noonu ku jigéen ki mu koy gis non si c'est une question de stabilité parce que ku jigéen ki bu fekkee stabilité boobu la gis yow. Xam ne di nga ko mën a yor normal. Ba tax loolu mu gis ko mu bëgg a nekk ak yow. Mais yow avant moom sax yow yaa ko war a gën a bëgg. Parce que yow si t'es pas stable am na yu bëri doo ko mën a gérer sa bopp.
Si.
Tu vois.
Mais en fait
du moment où t'es stable nag là c'est bien.
Non man fii la may en fait c'est que loolu dafa am ñaari côté. Daf si am jigéen yi nga xamante ne bu ñuy ñëw di wax loolu réellement, c'est parce que non ñoom genre xaalis rek moo leen intéressé quoi. Te sincèrement dama koy wax fii mu leer de, man genre jigéen yooyu noonu ah. Man gëm naa ne tant que ñu ngi am mentalité boobu, war ñoo marié wu. C'est-à-dire que Voilà, man dama gëm ne am na góor yoo xamante ne mérité wuñ marié wu, am jigéen yoo xamante ne mérité wuñ marié wu, parce que seen mentalité waruñ kaa teg si kaw beneen ab nit.
Waruñoo marié wu.
Du mën a indi lu baax. Mais dina si am ñeneen ñoo xamante ne dinañ ko wax effectivement. En fait idée bi nga wax ni ñoom idée boobu lañ bëgg a projeter, c'est que yow bu ma gisee ne yow financièrement amoo dara et que rayoo sa bopp pour jéem a am dara, ça veut dire que maa yow amuñ futur. Y a pas un monde où di nga ma mën a yor buñ nekkee si mariage wala si lii ak lii, mais niñ koy waxee moo du baax. Mais quand même majorité bi nga xamante ne da ngay ñëw prime ñuy wax waxi xaalis, man moom jàpp naa ne sa waay 9 fois sur 10 ku jigéen kooku saa yi xaalis rek ko intéressé.
Teg ka ne.
Topp ko erreur la. Bu amee kenn koo xam ne mu ngi situation boobu instant bi, moom dem na ba instant bi am na mu ngi bëgg ut ku mu nekkal, mais dafa réer, xamul ku ko bëgg réellement ak ku ko bëggul, ban conseil nga koy jox?
Mais kooku moom mooy li ma la wax léegi nii rek, parce que tey moo tax parfois tamit ñu naan jigéen xam ko parfois baax na, mais pas nga xam ko comme façon ni ko gars yi di xamee quoi.
Mais tey koy dundal yenn moyens yi, c'est difficile nga comprendre, parce que jigéen moo nekk lu lëndëm. Moo tax parfois day nekk sens, parce que apparence bi tamit day tromper. Mën nga gis benn jigéen boo xam te ne day mel yenn ni nga ne ah, kii bu ma ko takkee, c'est que c'est-à-dire, mais kooku nekk dafa réer, amul ku ko guidé, parce que dañuy wax ne nit nit ay garabam. Mën nga gis koo xam te ne day muuru, demul fen, nga ne kii mooy soxna, alors que boo ko takkee day mel ni kaani wala poobar si yow. Donc parfois dañuy wax ne sens la quoi. Kenn xamul quoi, parce que apparence day tromper, Yàlla rek moo xam si loolu.
Si si. Ok, d'accord, merci beaucoup. Ah, jaajëf. Parce que la définition matérialiste mooy koo xamante ne ay affaire de yére lii rek moo ko intéressé, mais yaakaar naa ne yow, même bu fekkee loolu intéressé na, ce n'est pas que ça.
Waaw, dëgg.
Am na leneen, d'accord. Et donc foofu peut-être bu doon man personnellement, à chaque fois que qu'on parle de ce sujet, parce que ñi ñuy defal vidéo bi nii, ala ñoo xam ne dañ tàmm di wax loolu noonu, noo jigéen ñi lii lépp amul njariñ, dem leen uti xaalis rek dina jàll. Et message bi ñu leen di jéem a passé, c'est que yow, xaalis bi effectivement da nga ko war a am, mais y a autre chose qui vient avec. Léegi la raison pour laquelle ku jigéen ki war a xool xaalis, bu ma dajee ku jigéen mu ne ma non, man xaalis woon dafa naa da nga dof, da nga ko war a xool, parce que même buñ nee mariage ngeen jëm, dafa am responsabilité yoo xamante ne dafa ànd ak moom. Donc xaalis bi dafa war a, je pense que loolu c'est facile pour comme à donner comme justification.
Dëgg la kay.
Voilà, donc je ne dirais pas que tu es matérialiste, mais plus bon, peut-être un peu quand même, parce que yaa ngi naan ma am dafa mel ni wóolu góor, mais d'accord, c'est des trucs. Amoo question? Ah, ok, c'est ça.
Merci beaucoup. Ok.
Jaajëf. Ku si xam ne yaa ngi seetaan la et que am nga koo mas a dem laaj ay conseil, mu ne la non non, demal uti ji xaalis kese, xam ne nga boo demee uti xaalis kese di doog a dem si ngay daje si jigéen ñi nga xamante ne xaalis rek moo leen intéressé, ñu rupat la ba nga jeex, romb la. Di nga ne non, man muus naa mën a gis. Non non non, gis nga jigéen ñooñu dañu am expérience, donc dañu am flair.
En fait da ngay wut xaalis non seulement pour toi, pour mën a stable gérer sa famille ëllëg, da nga war a lijjanti xaalis yow si boppam pour nga am stabilité, mais aussi wutil mentalité bi, wutil arme bi, doon la gentleman pour ñooñu bu ñëwee di wër xaalis, nga xam ne ñii xaalis la ñuy wër, mën a def choix si ñi nga xam te ne waruñ xaalis, nga gérer leen.
Merci beaucoup.
Sinon rek di nga tëmb.
Faa nga xam jigéen de Non, mais de toute façon affaire yi météo, gis nga boo ko deful, jigéen ñi buñ la gisee nii nga wàcc, dañ lay xool, dañu xam ne kii daa ji bees, am na xaalis, waaye xamul ci si jigéen. Ñu ñëw wan la li nga bëgg a gis, lëndëmal la, teex sa xaalis bi sey. Bu dee ñi nga xamante ne am nañ expérience lañ mën a nax, kon yow mi si amul du tout, waxuma say wax, n'est-ce pas? Ah voilà, moo ngi noonu. À bon entendeur, salut. Ñu laal bouton abonné bi.
Di abonné, ah.
Voilà, objectif 10 000 abonnés. Jaajëfate.